Ñu reveniraat ba tey ci sunu thème bi, ndax ba tey sax ñu ngi ci,
Mhm.
Mhm.
waaye ñu ñëwaat ci beneen volet.
Mhm.
Parce que soose tey dañoo gis ne site pornographie yi dañoo gën a tax xale yi rakkaaju, parce que ñoom it liñ leen di proposer d'habitude mooy boo leen defee vidéo bu mel nii dinañ leen ci fay lii.
Mhm. Mhm.
Léegi mu mel ne tamit beneen moyen la bu ñuy mën a lijjantee xaalis. Ñoom tamit en étant peut-être jeune duñu comprendre, duñu am benn mentalité bi ak benn niveau bi, dañ koy nangu. Loolu aussi ñoom it bu doon am benn message boo doon jël di leen ko jox, parce que Sénégal nag aussi baaxoowul yenn nii quoi.
Mhm.
Ñun on n'est pas aux États-Unis, on est au Sénégal, te dafa am ñu baax ñu fi nekk ñoo xamante ni wommat nañu, jàngal nañu, xamal nañ ñu bu baax.
Mhm. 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 Mhm.
Lenn li bu ñu ko defee sax ñun la tey en quelque sorte.
Mhm.
C'est vrai, xam nga site pornographique yi moom, bu ñu demee ba Sénégal di ko am, da lay wan ne la mbir mi jéggi na dayo.
Mi ngi noonu, te li ci metti mooy domaine bi doo ko jënde Sénégal.
Am na fi. Waaw, am na ay site pornographique yoo xam ne Sénégal gii ñi ko créé ay sénégalais lañu.
Waaw, te am na fi. Waaw.
Mhm.
Di exploiter ay nit ñu ay innocent comme ni ñu ko waxee.
Waaw.
Mais aussi xam nga yow bu fekkente ne gone nga, say waajur yow xiifoo, maroo, rafle woo, dara manqué wu la, mais da ngay soxlaa dërëm bi ci mbedd mi bay nangu ñu lay jouer ay film pornographique, di la filmer à visage découvert ba ku la xool xam ne kii diw la, nga
Mhm. Rafle woo. Mhm. Ñàkk doylu. Yow la ñàkk doylu.
Te ñenn ñi nag li ma ci gën a metti mooy ñenn ñi du besoin mooy tax ñu def ko, mais tendance a tax ñu koy def.
koy nangu.
Ak a bëgg a wan ne ñun bariwuñu lu nu saf quoi en
Tendance nañ musiba nag.
Waaw, nit de bu bariwul lu ko saf, jarul nit di ko nawloo.
réalité.
Ba àddinay baax, nit da daan am nawle.
C'est ça. Mhm. Mhm.
Soose sama nawle la, boroom jom la, ku am fulla la, ku am personnalité la, kenn yabu ko.
Mhm.
Mhm.
Comme sama nawle la nag, man it dinaa fexe ba personnalité googu soose am,
Mhm.
Mhm.
dinaa am bu ni toll mbaa bu ko ëpp.
Mhm. Man de loolu laa xamoon ci
Dëgg la.
Caat sama nawle la, mi ngi toog ci penku ndeyam, demul dikkul, bu xëyee defar ndékki, togg añ, togg reer, togg ni ñu koy waxatee, toog ci penku ndeyam.
concurrence. Mhm.
Mhm.
Dama koy naw ndax xale la, waaye ma nga toog ci penku ndeyam. Bu njëkk noonu lañ daan nawantee, mais jamono jii ñu toll, xam nga lan la ñuy nawantee?
Mhm.
Jongama laa, mel naa nu ma neex, damay taxaw ci tali bi, mbaa damay dem fu ma neex, wala damay yendu fu ma neex, wala damay fanaan fu ma neex, wala damay fréquenter ku ma neex.
Mhm.
Mhm.
Loolu moo nekk ci société bi jamono ji ñu toll.
Macha Allah.
Mais ba àddinay baax, caat, nit buñ la proposé dara wala ñu wax la dara ci mbedd mi, da ngay ñëw wax ko say kilifa.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Billaahi.
Bu ko defee say kilifa ñooy dem ba ca kooku la wax loolu,
Mhm.
Mhm.
fajal la ko. Yow xam nga li ma la wax bu baax,
Dëgg la.
Mhm.
kii xam na li may wax bu baax.
Bu baax.
Boo ne ah man kat dañ ma wax lii, bu boobaa yow ci sa bopp, yow kilifa gi, yaay dem doxal loolu la nga war a doxal.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Moom doom ji day toog rek nekk place su doom.
Effectivement.
Waaye nag doom bu dee doxal boppam yëfam, mais ah doon kilifa boppam.
Doon kilifa boppam.
En tout cas mën ngeen ñoo rejoindre ba tey ci numéro bi di 77 883 41 83. Yéen aussi seen xalaat ci la bokk, ah mën ngeen a woote. Su ko defee it ngeen joxe seen xalaat ci kàttanu suñu borom. Émission bu bees la biñ ko defee it dañoo gis ne 1h30 xëy na mooy gën, ndax lii nga xamante ni moom la ñu wax semaine sax mënuñu ko.
Non, li ñu war a wax ci réew mi bari.
Madame Diallo nee na ma net baa ngi toj, internet baa ngi yuuxu.
Ku wax lii?
Madame Diallo.
Waa dadi nag da yow ñëpp la bëgg, ah yëg nga lool.
Waaw, déggal déggal déggal
Ah yow tamit, yow rek, ah
Noo ñu def pause, sama yaay ji ñëpp ko bëgg de te dafa
déggal déggal déggal
yow rek ci classe, yow it la classe.
xew. Yow dangaa bokk ci dëkk bi, nit ñi bëgg la mbaaye tubarkalla.
déggal déggal
Macha
Man li
déggal déggal.
allah,
ma neex ci moom rek mooy gis nga bu ko neexoon, xam nga moom mi
Yéen a ma gën,
macha allah.
day nit koo xamante ni ñi mu xam bari na, mais bu dul dara mu am jom, nangoo liggéey, teel a xëy, guddee wàcc.
yéen a ma
Ajaratu Mbaaya moom mi noonu la mel, waaye su ko neexoon mu daal di xolli deram bi, choix la nag, waaye nii la bëgg a mel, di gën a bokk ci ñi nga xam dafa gëm boppam.
Nii la baaxee tam, nii daal la baaxee.
Man ngay ni sama naw la deben. Madame Ndiaye xol ba sedd na.
gis nga madame Ndiaye, yooyu lay wër, yooyu lay wër, mais moom it kenn gënu ko soosee. Xale xale la, macha allah, mais
Borom baax la caat. Mhm.
Bàyyi leen yooyu, bàyyi leen
wuteeg xale yi tey.
Mhm.
yooyu.
Ah kañ, parce que l'argent facile lañ koy wax.
Mhm.
Bu ko neexoon di ko def, di
Dëgg la.
Déet waay,
xool nu mu ko gën a yombee, mais am jom, jóge Touba ba Tëng ba Dakaaru, sori na de.
Mhm. Waaw. Torop.
Mu ñëw rek am jom nag,
kenn du yow,
Macha allah.
jël magam nag bootu ci ginnaawam, waaye magam jooju itam doon mag ju jara magoo, boot ko, rogganti ko, macha allah.
kenn du yow. Macha Allah. Xam nga lu may wax yaay dagguma la.
Tey maa xam nga ne nit di nga nekk ak sa mag, Mu teg la bët.
Waaw, am na.
Waaw, du fi jeex, du fi jeex.
Mbaa nga nekk ak sa mag bu sañoon tey nga dee. Nga nekk ak sa rakk tey mu teg la bët wala bu sañoon tey nga dee. Mais moom ak magam meluñu noonu, macha Allah.
Ndeysaan.
Dañu dund ba fekke njariñam ci barke
Amin, amin,
Amin, amin, amin, amin.
Seydina Muhammad.
amin.
Ba àddinay baax, xale da daan am ambition te mi ngi ci.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla laf cat. Yow it
Tubarkalla.
Amin.
kenn du yow, macha Allah.
Aka baax, aka baax.
Non, yéen.
Gis nga rédaction bi tey, Sénégal 7, notre force, c'est li nga xamante ne mooy union bi ñu am.
Sose.
Xam nga tamit yenn saa yi da ngay toog wax ci sa bopp.
Union dee ko yeggali, xam nga lii moo tax jàng tubaab baax.
Union mooy
Waaw, dee ko
Union
juboo bi.
toj, dee ko toj.
tee la fo
Union est la force, moo ñuy dooleel.
L'union fait la force, l'union fait la force.
ah merci beaucoup.
Fatou Guewel lu mu ko waxee, nee na moo ñuy dooleel.
Ma Fatou Guewel Diouf dooleel dëgg la.
Sama yaay jooju. Kon mi ngi noonu.
Adja Ngone Gueye nee na mi ngi ñuy nuyu. Nee na ñuulaay yi rafet na, macha Allah.
Ndeysaan,
Maa ngi nuyu tamit Socé, moom it ñu
ndeysaan.
Macha Allah,
ngi koy nuyu bu baax a baax, yaayu Ngone Thiam.
Adja Ngoné, ñu ngi lay kontaanee bu baax
ñu ngi koy fay.
Ak Dial Thioune depuis Paris.
a baax, di la ñaanal. Kooku nga tudd nag sànq muy Ajaratu Kiné Ndiaye, daf ñoo teel a gëmloo suñu bopp. Ndax nag gis nga, bu fekkee dangaa nekk cim réew, bëgg cee doon kenn, dangay am nooy doxe ak nooy waxee. Amaana mënuñu nag, ndax nag kenn kenn maanaam xëyul rek baax, Yàlla moo ciy jàpp. Comme li nga wax tout à l'heure, da nga ciy gis koo xamante ni yaayam ak papaam def nañ lu ñu mën, waaye xëy na yoon booboo ko gënal mu jëlu yoon boobu. Yàlla nag mën na koo dimbali mu ñëwaat. Tey ji ku rëcc sax Yàlla la neex, waaye nag nañuy sabab lu tey bëgg lu baax te di ci dox, di ci wax.
Lu baax, surtout, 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 surtout.
Loolu mooy l'essentiel. Soose nag xam na boo digg jógee diggante Gosaas, ñuy wax nga jaar Touba,
Waaw, moom sama
Foofu yaru,
ñuy waxati nga dem,
ñoo bokk dëkk.
foofu yaru mag lañ lay yar foofu moom.
waaw, ñuy wax nga dem Tamba. Ah, da ngay yiw, da ngay
Foofu yaru mag lañ lay yar.
Waaw, da ngay régler.
réglé, ngay bokk ci xale yu réglé yi.
Gis nga.
Moo tax ndaw soosu fi juumoon fan yële bay naan xaw ma lan villageois yi dañoo mal civilisé ak ndaw soosu damay bañ a tudd turam. Kooku dafa xam naa ne dafa umpale lu bari ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy gis nga thème bi ñuy waxtaane nii.
Ndeysaan. Amaana dafa juum.
Defar remarque bi, jeunes yi ñu ci dut baaraam yu bari mooy ñuy juddoo ci taax yi fii, mais ñu jóge ca kaw ga, jom lañ indaale.
Waaw, xam nga dama ne liggéey sax boo koy def te jàngoo ko, yaa cay gën a aay ki jàng.
Waaw, jom, liggéey, bañ kenn yab leen. Te fu ñu toll, li ma gën a neex ci ñoom mooy ñi ngi gestu seen waajur yi. Ku ci am 10 dërëm sax yónnee nga juróom yi toog.
Barki Sëñ Tuba. Daw nga, daw nga, wala nga yóbbu fukki yëpp, fukki yëpp.
Waaw, donc dafa wax lu am solo mooy kilifa. Gis nga olof yi dañuy wax naan nit bu amul kilifa jinne doon kilifaam.
Waaw, léegi doo taxaw foofu ma ñëw.
Bisimilah.
Déggal li.
Mbaa xam nga ne boo yoroon tey jii 1 million, lekk ko yow rek te mayoo ci say waajur, du rees.
Est-ce que
Dégg nga.
Ah waaw kañ.
Waaw, dañoo sonn nag.
Xam nga nu tax? Socé caat, kenn ku ci nekk bi la sa waajur di ëmb, yëguñu fekkewuñu ñun ñii.
Dëgg la,
Billaahi.
Xamoo fan lañ ma juree, man xaw ma fuñ la juree, xaw ma fan la ñu juree caat.
dëgg la.
Yàlla indi ñu fii tey.
Boole ñu.
Nga daan tëdd ba 3 heures du matin wala 4 heures du matin, fatt sa yaay, fitnaal ko, di jooy, di def naka sudul noonu, di feebar, muy yenu di yóbbu hôpital, sa papa waxi noppi. Mais kooku boo màggee tey, loo am def ci sa bopp. Da ngay gis doom joo xam ne day togg ba mu neex yaayam, muy xeeñ yaayam wala muy xeeñ baayam te du ci ñam.
Dégg nga lii.
Est-ce que
Doom ju yor ay milliards te iñaane na cee yëkkati 100 dërëm may ay waajuram.
Man de foog naa ne li doom ñi di rawante mi ngi ci waajur yi.
Mais xoolal mujj ga.
Billaahi,
Man dama naw doom ju bëgg ay waajuram.
billaahi.
dafa am solo, dafa am
Yeggali, dama doon dut baaraam foofu.
Di nga saxaar rek waaye doo tàkk de.
solo.
Doo tàkk.
C'est ça. Te bëgg sa waajur weesuwul aussi bu la diggalee nga def. Waaw, parce que ñi nga xamante ne dañuy génn di def naka sudul noonu, ndax influence bi, ndax internet, ndax film pornographique yi, ndax xarit yu bon yi bari na fi. Mais ñi am jom ñi ngi am jom ba léegi, ñi déggal seeni waajur ñi ngi déggal seeni waajur ba léegi.
Effectivement.
Souvent damay déglu ñu bari di dem ay xale yu ndaw dugg ci di jaay seen bopp, boo waxee ñu ne non, dama bëgg a dimbale sama waajur. Souvent sama yaram day daw ci kàddu boobu, parce que bëgg waajur souvent dina yóbbee nit loo xamante ne aussi.
Ndeysaan.
Mais nag booy def tamit defal loo xamante ne bu ko sa waajur déggee rek kontaan aussi.
Dina fier.
Gis nga.
Waaw, parce que bëggul kenn bëggul di lekk alal boo xamante ne fa ko sa doom di jëlee baaxul.
Ñi jël seen appartement.
Billaahi.
Waaw, boo sañoon mu koy jëlee fu lew.
Ñoom de gënalu leen, ndax gis nga leen dañuy teel a xëy.
Waaw, mu ngoog.
Barki Serigne Touba, sax boo xëyee ci car rapide yi, ci car rapide yi sunu yaay kese ngay gis.
Waaw, teel a xëy, guddee wàcc. Waaw,
Ñooñu sonaluñu kenn, teguñu kenn lu mu mënul.
Dëgg la.
déedéet.
Waaye nag yaay, ñu taxawaat feneen. Am na ci yaay yu matérialiste yoo xamante ni, ah, ñu baal ma, am na ñoo xam ne dañoo jàmbaare, soxlawuñu dërëmu seen doom.
Ñëwal.
Man de wax dëgg Yàlla, ajaratu ami fay damay fayeeku, mu ne ma demal jox ko sa mag ji, dama jox ko kee, wala dama lijjanti ci sa bopp. Terewul man maay def parce que damaa war. Sonalul kenn, fitlaanul kenn. Mais danga ciy gis yaay yoo xam dañoo matérialiste, dañuy xëy ne la yow de gisoo caat barki démb la mu jëndal yaayam, su ko amul danga ko koy sàcculoo.
Mbaa nga def loo ko naka su dul noonu. Am na ñoo xamante ne seen xel foofu la yam. Kon parents yi aussi nañu taxawaat bu baax a baax, bàyyi xel ne am nañ dañuy yenn saa da nga ciy am doom yu am jom. Dañuy am lu ñuy bañ. Donc ay xëy na am nga nu ñu nooy waxee ak ñoom rek. Ñoom it dañuy bëgg a riposter, bëgg a indi ñoom it seen participation te fekk mënuñu ko. Dafa mat a bàyyi xel.
Loolu ñàkk personnalité la ba tey de, ak ñàkk gëm sa bopp tamit ba tey. Parce que ba àddinay baax, waajur moo war a yor doom.
Dégg nga.
Mais boo demee ba yaakaar sa doom yor la, mën na la yor ci benn fànn mooy bés bu Yàlla defee muy liggéey, bu la neexee bu fayee ko ñëw ne la yaay am, papa am, jëlal, sa doom la.
Fuir ses responsabilités.
Yàlla may ko jëkkër yu baax joo xamante ne attan na ko, attan la, mais jox bu la mayee jëlal, sa doom la. Mais kantaan nag boo indiwul añ fii tey du ñu añ. Facture courant bi ñëw na, facture ndox bi ñëw na, ravitaillement wala demal nga jënd lii ak lii, dañoo war a lekk, wala location bi ñëw na.
Dëgg la de, loolu location bi taxaw.
Wallaahi am na ñoo xamante ne rus nañoo wax loolu seeni doom, ñoo koy gérer.
Dégg nga, macha allah.
Ba àddinay baax, ndey ak baay ñoo daan gérer njaboot.
Booba fuiruñu seen responsabilité.
Mais boo demee nag ba waaw, loolu moom ñoom am nañ ci part de responsabilité benn côté. Parce que ba àddinay baax nit da nga daan téye say doom, di leen dundal, di leen wodd, di leen sàng.
Dëgg la.
Mais boo demee nag ba génne seen sa responsabilité ci say njaboot, mais nag doonatoo kilifa. Ki ne fi yëng nga.
Gis nga sax nag xale bu am jom, billaahi, te am jom dëggantaan, bala nga ne ko jox ma mu jox la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xale yu am jom yaa ngi fi ah.
Dëgg du jeex.
Billaahi, ku ci mel ne maa xadi cuun, xale boobu yaay mën naa ne jigéen la, waaye góor ña sax moo leen di defar.
Du jeex, du jeex. Waaw.
Jigéen ju mën góor la te doxewu ko waxewu ko. Amaana xalal tabaski day jot, mu daal di jënd xaru tabaski dem jox ko magam bu góor ne ko yaa ko jënd. Ko ëpp jom.
Dama am sama rakk bu jigéen bu ma doon waxtaanal bërki démb, mu ne ma su ma amul sax argent de poche, naa jox sama yaay argent de poche am,
Gis nga.
Ndeysaan.
jox samay rakk ñu añ, reer, ndékki, bañ a taxawaalu. Ma fay courant, fay ndox, moo ma gënal lu ma am.
Mbaa xam nga ne du ko ñàkk, du ko ñàkk, du ko ñàkk sax.
Ndeysaan.
Te ci liggéeyam la koy joxee.
Soose loolu ngay wax noonu, dafa am ku ne ma benn mag ne ma saa booy jël say responsabilité ci ay nit di leen defal, Yàlla ñoom seen wërsëg yëpp la Yàlla di jël jox la ko, parce que yow ci ñoom la ñu yaakaar.
Luyeel benn kër rek nga ne xaaral tey de damay luye benn appartement, chaque mois dinaa ko fay 200 000 la. Bul am liggéey, bul am dara, Yàllaa la koy wërsëgalal.
Nekkal ci lu baax rek te li ngay def mu naturel.
Waaw. Xam nga lu tax Yàlla di la ko wërsëgalal? Mooy man mii kat sama njaboot laa am. Tey ji aw ma fu ma dëkk ak sama njaboot, naa jéem a dem wuti ji fu ma dëkk ak sama njaboot, di suturlu, di wut sama liggéey bu ndaw nag, di taaba taaba.
Billaahi, bu
Yàlla dala koy fulal,
Dëgg la,
baax.
ndax seen wërsëg mi ngi ci say loxo.
dëgg la. Tout à fait.
Mais des fois nag nit nekk ak nit, sa wërsëg nekk ci loxoom te doog ko jox. Bu boobaa nag Yàlla da koy daal di nag fuqati.
Kawte
Da koy nanguwaat.
mi ngi noonu, Mais faisate mère faisate.
Fëjate la.
Mais yaay, ñu ñëw nag ci benn vidéo boo xam démb ba tey mi ngi circuler sur les réseaux sociaux. Ma jàpp ne lenn li soo ko mënee te xam ko te war koo def sax, amaana nga war koo mën a jomb, ndax soo se benn gel la boo xamante ne nee nañu dafa doon sàcc. Bi mu sàccee aussi nga gis ne ñi nga xamante ñoo ko doon filmer d'habitude ñi ngi wane sax yenn parteem. Yow sàcc na la te demul rëccul, jëlal say bagage, mi ngi nii. Ñuy commencé di wane ay jumba xam ak yenn parteewam, naan waaw ku bon dañ koy wane. Est-ce que ki bon sax kii nii xamuñu ba xam. Encouragé wu ma ñuy sàcc, encore une fois encouragé wu ma kenn di sàcc, parce que nag nit ki bu fekkee amoo sax, amal sa ngor te xam ne Yàlla dina la jàppale. Waaye nag jigéen la ñu def ko nii di ko tasaare ci internet bi naan ko dinañ la wane ba ñëpp xam ko, yaakaar naa ne ñaaw na.
Xam nga, ñëwal sose.
Non, xam nga, bon, man honnêtement seetaanuma vidéo bi, mais dégg naa coow li en fait.
Ñëwal, ñëwal.
Ouais, vraiment, vraiment.
Dégg naa coow li, mais bu dee ni ñu ko waxee noonu la amee. Gis nga dañu nekk dans une société boo xamante ne nit ñi ñoo amatul sutura ci dara.
Non,
Merci.
amul.
Waxuma la sax ku sàcc, mais da ngay ñëw yem ci accident.
Dégg nga, ngay filmer.
Au lieu nga sauver ñi accidenté, nga jël sa téléphone di filmer.
Léegi tout le monde est journaliste.
Ki sàcc, donte dañ ko jàpp sax, fekk demuñ ci yoon bañ yoon ne moo sàcc, dafa war a am lu ñuy wax présomption d'innocence.
Dégg nga.
Waxuma la nag koo xamante ne yow ba muy sàcc fekke woo. Sénégalais moo dañ kumpa de nature, day ñëw fekk nit ñi daje rek, lu xew fii, lu xew fii, ñu nettali ko rek, mu commencé di photo, di filmer, di def ay affaire am, te li muy def dara wóoru ko ci.
Dégg nga.
Moi j'ai vu le post de Seydi Gassama boo xamante ne moom daf ko partagé, mais daf ko retiré ba pare jël vidéo bi jébbal ko waa police.
Bu fekkee ndaw si dafa sàcc, d'accord, dafa sàcc, mais nañ jàpp ne liñ ko def aussi, ñoom ñi ko ko def, yoon santu leen ko, te kuñ ci jàpp aussi dañ lay teg ci yoon.
Effectivement.
Voilà. Donc loolu.
Te dafa nekk lu mat a bàyyi xel.
Ne ñu bari nag foog nañ ne vidéo boo ko partagé, yow mi ko partagé amoo ci problème.
Ah kay.
Ak ñu koy topp.
Te kaay ma wax la, dañu koy topp balaa source ca nga xam ne moo ko tàmbali, dinañ ko xam.
Merci. Mbaa xam nga ne
Ndax nag suñu police bi moom, macha Allah, doole boobu am nañu.
Man mi yor sama vidéo jox la ko yow.
Waaw.
Maa ngeeg loo xamante ne sama biir kër. Addunaa ngay tukki. Ma ne pat ak moom.
Doo ko mës a partager.
Yaay, da ngay gis ko am dictionnaire di xool benn genre flyers u jàmbur.
Merci.
Il faut que société bi, nit ñi, franchement, di wane lu baax. Réew mi lu baax a ngi fi.
Billaahi.
Mais duñ ko wane.
Billaahi.
Yàkkamte nañ xoolal lu bon am rek ba ñu tasaare ko.
Non.
Da nga wax lu am solo, mooy ñi nga xamante ne dañuy partager des choses, yaakaar na ñoom amuñu ci benn responsable.
Mi ngi noonu.
Merci.
Xoolal femme bi photo woon, filmé woon policier bi mu doon jox xaalis. Fu mujjee? Dañ ko jàpp, dañ ko jàpp.
Dégg nga.
Am na loo xam ne waruloo ko def. Waroo ko def.
Preuve à l'appui la ñuy bëgg pour bëgg fuñ la koñee.
Mais sénégalais moo moo yàq yàkkamti.
Te fekk juum nañu.
Waa léegi soose. Yaa ngi soose ngi tux yàmbaa.
Waaw.
Man maa ngi agressé. Waaw, du ma yem ci sama agressé. Te bàyyi la ak sa tux sama tuxum yàmba.
Déedéet, doo ko def. Non, non, xeeb nga yow, da ngay xeeb sa agression.
Mais dama naan xoolal, dama naan pat ak sama agressé.
Ba ne tat.
Di lijjanti samay joint.
Ba ne tur. Di lijjanti joint kii. Fekk na boobu yaa nga làq ca biir loo xamante ne ku ko xool nga gëlëm.
Mi ngi noonu.
Yal nañu Yàlla musal ci seytaane.
Amiin.
Yal nañu Yàlla musal ci ku bon.
Amin.
Parce que am na ñoo xam ne yenn yi iñaan la ak bon ak soxor.
Amin.
Am na yoo xamante ne gor du ko def te warul
Macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
jullit.
Macha Allah. Dañu.